Dara jaru ko. Te moo tax rek ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel. Te nag li góor gi daan wax ni jàngoro ji nekk gàtt xel ci yées, mais ndax amul saafara. Waaw, amul saafara. Wante dëkk bu ñuy wax Tiwaawan, teewulu fiha al-yumnu lil mutayaamini fama taara fiha taa'irun mutashaa'imun walakinaha zaatu tuyuri almayaamini. Jaza allahu sufnan ballagatna li ardiha atamma jazaa'in min jazaa'i safaa'imi. ولم يك قبلا في تواون منزلي ولا هي من أرضي ولا من مواطني ولكنها صارت مدينة مالك. ولكنها صارت مدينة مالك وما مالك إلا كريم المدائن. Moo tax nag nekk Tiwaawan jubóog borom Tiwaawan moo dàq nekk fa di noonoonteeg borom Tiwaawan. Waaw, moo tax na kon nag yal na nu Yàlla jox xolu muñ, jox ñu xolu njaboot. Te xolu njaboot nag mooy njaboot fullaam, fullaam mi ngi ci bu tooñee kilifam ni ko mala tooñ. Ku ko amul werante. Mësunoo dañ di weranteeg Serigne Babacar Sy, wallahi wal qur'aan al azim, mësunoo dañ di weranteeg moom. Bu xonqalee bëtam mu ñëw ni ko yeesal. Waaw, mu bég ca lool bu mu ëpp. Waaw, boo ko tooñee ba yees lu ba mu téyewaat sa loxo, da ngay defe ni dafa la bëgg jël dugal ci biir dënnam. Waaw, mu ko xanaa yees lu rek, bu ko defee mu bëgg, ndax xam na ni doomu Cheikh El Hadj Malick ku ko weddi te di tijaan di nga alku. Moom xam na ko te bëggul kenn alku. Bu ko defee boo ko weddee ñëw saxalaat ko na mu ciy digg, bu téyee sa loxo da ngay defee ni daf lay bëgg a yenu ca kaw, ngir xam ni kii mucc na. Parce que ko wax ci riteer daan na wax ni benn taalibe mësuma tooñ te jàngaluma ko 500 salaatul fatih. Waaw, ñuy bañ rek mu gaañu, ndax tariqa jàmbur ku ca ne da ngay wattu. Waaw, boo ko wax na ko ba tey. Ba tax na yéen itam ak ñun yëpp nu bàyyi ko xel, sagoo sunu sëriñ. Waaw, sag baax na, am xel baax na. Yow ma fi jënd benn oto, te ma gis ñu bare di jënd seen oto di dem ni ko duggal nu ci, ñaanal ñu ci, nu sañce suñu dugg. Ba jënd benn oto dem ci moom, yéeg ca kaw, ni ko dama bëgg nga wàcc ñaanal ma ci oto bi. Mu ne ah, ëpp naa def. Waaw, yow loolu nit ñee koy jëfandikoo rek, waaye du yoon. Xam nga ni man donc ëpp naa di dugg ci oto jàmbur di ca ñaan. Ah waaw, ah. Ah, wala dañ doon ñaanlu ca oto ba. Waaw, maanaam loolu yëpp nag pour wane ni njaboot bu xàmmee coono yu bare waratu ko, di nga àgg ci sa pas-pasu sëriñ fu mu war kon taxaw ñaan sax, boo fa taxawee ñaan mu baax. Waaw, ñamu koy defal nag seen xel a àggul foofu. Te dégg naa Benn mbokk taalibe mas na am, dafa nuyoog Cheikh El Hadj Malick, am lu mu ko wax dëdd, mu ne mi ngi sonal boppam de, waaye teemu ko defe woon nangam. Góor gi ni ko teñ ko dab wax ko ko, mu ni ëpp na def. Buñ ko ko waxee rek pas-pasam fecceeku. Waaw, ba moo tax ñun rek nooy xam suñu bopp, xam itam suñu kilifa bu wàccee ba noppi, la ca des nag ñun noo ko moom. Fa tabarakallahu, ñu naqadee xam lañu, waaye ñu jéem leen a xam rek. Te itam nag li ñu leen wax Tiwaawan, ngeen def ko seen capitalu pas-pas, def leen ko seen capitalu pas-pas, ndax nit dafay am capitalu pas-pas. Tiwaawunu fiiha lyumnu lil mutayaamini. Waaw, waaye lil mutayaamini lañu wax. La fa yiw di bare yépp, ku fa wut yiw yaa ko yaa. Waaye koo xam ne musiba nga fa wutit, musiba la fa toppee rek. Ba tax na kon nag ñu di ci gën a bàyyi xel. Loolu yépp dañ ko daan waxtaane ak moom, mu dinu ci yee, di ñu ci nampal. Moom ñemewul Cheikh El Hadj Malick, Serigne Babacar Sy ñemewul Cheikh El Hadj Malick, ñemewul ku Cheikh El Hadj Malick jur. Ñoom ñëpp sangam lañu. Te it delloo bàtt ca ndaala. Dama mas dem seeti sama papa El Hadj Mansour, yal na Yàlla yokk leeram. Ca gannaaw timis, ëmët loo laa fa àndal. Boobu kër gi kenn du waxante kenn. Yàlla atte ma dem seeti ko. Mu ne ma: man daal dafa am lu ma bëgg a waxtaan ak yow, ndax maag sa papa yépp dañuy dem. Waaw, dañuy dem. Mu ni ma kër gi yéen a fiy des. Mu ni ma waaye lu metti la ngay dem donnale sa njaboot yëngu-yëngu. Wallahi. Mu ni ma lu metti la, xamuloon ni. Waaye mu ni ma doom, maa ngi leen di digal yéen ñi fiy nekki ëllëg, bu leen fexe mukk ba lëndëm lëndëm dugg seen diggante. Mu ni ma ndax yéen a ngi ci réew moo xam ni jàppale nit ci xuloo lañu mën, waaye jàppale nit ci juboo mënuñu ko. Waaw. Mu ni ma xamuloo ne bu ñu fayoon sa maam rek kenn du xuloo ci kër gi, ndax sa maam famille bu ne dugg na fa defare seen diggante, waaye rek kenn fayagu ko ci nag. Mu ni ma fii ñu toll. Ba moo tax yooyu yëpp ñu di ko def ay leçon, di ci bàyyi xel, te xam nag ni bu ñu jafandoo ci suñu kilifa te suñuy xol soppante, Yàlla mën na defar yëpp. Waaw, na ngeen fexe daal ba yéen seeni diggante ak ñun suñuy diggante, Yàlla leeral ko. Loolu rek moo ci am solo. Yal na ko Yàlla boole defal. Ndax itam xaj na ci barke yonent bi, xaj na ci barke Cheikh, xaj na ci barke Cheikh El Hadj Malick, xaj na ci barke doomam yu tedd yi. Bu ko defee ñu bàyyi ci xel. Te ku xam ni sellal nga, waaye duute nañ la baaraam, bu ko ca bàyyi, demal ba ca kilifa wax kaw. Waaw, bu ko bañ mukk, mukk, mukk. Dafay defar, dafay defar, dafay defar, dafay defar. Parce que kilifa boo waxee moom rek mu xam. Waaw, kilifa boo waxee moom rek mu xam. Maa ngi fàttali ko atam góor gi am lu mu bëgg ma def ko, te loola diis ci man lool ba mu ëpp. Yàlla xam na ko. Mu yónni Serigne Saliou Sarr ni naa ko def, ma ni Serigne Saliou mënuma ko. Mu yónneewaat, ma ni mënuma ko. Mu mer nag, mer moo xam ne bu may jàngale, bu ma ñëwee bay jàng si, mu jàngal ma rek li ci kaw, waaye duma commenter dara. Ma it ma jàpp ci Yàlla rek def ko far. Li ma jàngal rek doy na. Te xam naa ni ci barke Kër gi ak leeru kër gi it du ñàkk ma fortu ci dara. Waaye rek daan na gën a xóot ci njàngale, man xam naa ko. Ba jàpp njàmburam rek, jàpp njàmburam rek, ba nag affaire ba mënatu ko denc, mu woo ñëpp nag ñu ñëw, mu ni daf may dëgërante bopp. Muy wax ko li ma ko wax, mu ni du ko def. Ma ne ko yow itam ba ma ko waxee ba léegi, est-ce que laaj nga ma lu tax defuma ko? Mu ngi dënd ba mu yàgg ne ah déedéet. Ma ne ko waaw kay, foofu la affaire bi nekk. Ah, ma ne ko nangam ak nangam ak nangam a tax defuma ko. Mu ne ah waay yow te war nga wax ma ko. Ma ne ko ah naka laa la koy waxee? Ah, naka laa la koy waxee? Ma ne ko ndax da nga mer rek te man itam ma jàpp ci Yàlla. Waaye ma gis ba ma ci jógee daal ma yëg ci moom benn dogu, dogu bu am solo la. Waaw, ci diggante nit ak njabootam, dogu bu am solo la. Na ko dog ci kilifaam. Mu ni ma bu ko pas-pas lalee de du ko wàññi dara. Waaw, lii de moom ma ko wax ci làmmiñam. Mu ni ma bu ko pas-pas lalee du ko wàññi dara. Mu ni ma ndax Sidna Omar ñeme woon na yonent bi lool, waaye pas-pas a ko laloon, moo tax wàññiwu ko dara. Lii yëpp dégg naa ko ci moom. Waaye tabarkalla kër gi fi la seen meen nekk, na ngeen ko namp. Waaw, du leen wàññi dara. Ndax li Cheikh Gassama waxoon, joy yi nu si jox nu sa meen. Waaw, moo nuy rëyal, du moom keneen. Fi nun meneen dafay forox. Waaw, joy yi nu si jox nu sa meen. Jaboot bu yàkkamti dana joy yi doomam. Waaw, jigéen ñi liggéeykat yi xam nañ ko, joy yi sa doom jox ko sa meen. Waaw, joy yi nu si jox nu sa meen moo nuy rëyal, du moom keneen. Fi nun meneen dafay forox. Waaw, waaw. Xaaji Cheikh Gassama ko waxoon, yal na Yàlla yokk leeram. Ba tax na kon nag ngeen jàppe ko noonu rek, tabarkalla, dara nekku ci. Ndax itam moom am na kilifa yoo xam ni seen dara, seen dara gémmiñ du la ca jàpp, ndax jàpp nañu gémmiñ ba noppi. Waaw, seen dara gémmiñ du la ca jàpp. Waaw, liggéey nañ ko démb, tey soog a ñëw. Seen ñam lew na la, seen ndox lew na la, seen mbubb lew na la, seen kanam lew na la, seen kër lew na la, seen ker lew na la. Liggéey nañ ko démb, seen dara du wàññi njaboot dara. Waaw, waaw. Kooku nag boo ca àggee, tabarkalla, nga lewlu ko rek te xam ni fi nu meneen dafay forox. Waaw, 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 waaw. Kooku noonu la, ndax leneen loo jël rek gémmiñ topp la ci, leneen loo jël rek gémmiñ topp la ci. Da góor gi Mooro ci Tiwaawan, góor gi Moor, Moor Mbay Mooro ku neexoon la. Nee na dafa am mbokkam moo xam ni mbokk Samba Gajaga la fii ci kër Samba Kan. Nee na gane si ko Tiwaawan, mu ganale ko lool, ngan gu neex. Nee na benn bés moom it mu dem kër Samba Kan. Nee na fekk ko fa nag, te mbokk Samba Gajaga la. Nee na mu ne ko, ah, xanaa kii du Makumba? Nee na ma ne ko, ah kay. Ma ne mu ne ndokk Yàlla, ndokk Yàlla bi nga ñëwee ci dëkk bi la fekk ñu rey xabon bu mel ni buy, mel ni fromage. Ko ndokk bi nga dikkee ci dëkk bi ak li ma defal ci Tiwaawan. Ndokk bi nga dikkee ci dëkk bi fekk ñu rey xabon bu mel ni buy, mel ni fromage. Ñu ko bàyyil ma jël ci benn nar jaw ko ci mattum yiir mi mu xelli nga góox te wi. Nee na ma ne ko ëpp naa def. Waaw. Nee na Ma ni ko ëpp naa def, bu ma koy góox di fi yem. Bu ma koy góox rek di fi yem, tabarkalla. Waaye am na koo xam ne nag moom loo ko lekkal rek mu rees ak jàmm, ndax yéene nga ca, ñaana nga ca. Waaw, yéene nga ca, ñaana nga ca, yéene nga ca, ñaana nga ca. Waaw, ba tax na kon nag yal na nu Yàlla boole defal jàmm, yal na nu Yàlla boole taxaw, yal na nu Yàlla boole ak suñuy kilifa ba faw, yal na nu Yàlla ormalloo seeni kaddu, yal na Yàlla def ci réew mi li fi suñu kilifa gi ñaan léegi, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh, lépp lu mu fi ñaan bi mu fi toogee ak bu mu fi toogul, yal na ko Yàlla nangu démb ba tey. Tabarkalla, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu yàgg, yàgg wéttalenteeg moom, yàgg nangu ñaanam. Fa tabarakallahu, daje bi daje kilifa la, kilifa ko sabab, yal na yàgg am. Ñu ngi leen ci ndokkeel yéen ñépp, kenn ku ci nekk ndokkeel gu mat sëkk. Ñu ngi ciy ndokkeel itam na Yàlla yokk seen fatu. E Ousmane mii toog itam di Ousmane Seck, ñu ngi ko bàyyi xel, yéen itam ngeen bàyyi ko xel, ndax moom la ñu Yàlla booleel ci région bi muy sunu kilifa. Te itam président kaddoom kaddu barke la, Yàlla ko defal ci barke mag ñi, yàlla na yàgg. E li mu wax ci Ousmane dégg nañu ko, waaye fekk na nu xam ko ci moom démb, tey soog a ñëw, ndax li mu ne ku sérieux la, xam nañ ko ci moom. Te kilifa nag bu dul tàggaate, bu waxee ni njabootam ku sérieux la, doy na sëkk. Waaw, ndax benn mag bu baax dañu wax ne, dañu ne ama anta atqanta akmalta aljamia wa qad ankaxta min amalin ilman kafantashara. Mu ni ku ko wax? Ñu ni ko Serigne Babacar Sy. Mu ni moo sérieux. Waaw, waaye doy na tagg nit ku sérieux, doy na tagg. Ba tax na kon nag ñu jàppale ko rek, jàppale suñu bopp, ndax koo xam ne boo ko jàppalee sa bopp nga jàppale. E te it ñu fexe jàmm, ndax jàmm jot na ci réew mi. Waaw, ñu fexe jàmm, ndax jàmm jot na ci réew mi. Yal na nu ci Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Benn mag bu baax ca Ndakaaru nee na ma: Cheikh, ma ni ko, mu ni ma réew mi sa maam daf ni woon fekk jàkk yi fi nekk nekk fi, musiba du fi dugg. Waaw, mu ni ma sa maam dafa waxoon ni fekk jàkk yi fi nekk nekk fi, musiba du fi dugg. Mu ni ma kon nag yërëm naa koo xam ne réew mi musiba rek nga ci xalaat. Mu ni ma daa yenu musiba ma di jay jay ak moom, kenn du xam foo ko jëme. Waaw, waaw, fa tabarakallahu, jàmm ji ci jàkk yi yal nañ ko jëriñoo. Naasiril xaq bil xaq yi ci jàkk yi yal nañ ko jëriñoo. Fatihatul kitab yi ci jàkk yi yal nañ ko jëriñoo. Képp koo xam ni Yàlla xiir na la ci bëgg jàmm, yal na nu Yàlla boole gi yow defal nu jàmm. Tabaarakallaahu, képp koo xam ni da nga bëgg mucc ak mucc la, yal na nu Yàlla boole defal nu ko. Képp koo xam ni da nga bëgg gudd fan, guddale fan, yal na nu Yàlla boole gi yow defal nu ko. Képp koo xam ni barke ak teraanga boo teral sa bopp, suturaale ko sa jaboot nga bëgg, yal na nu Yàlla boole gi yow defal nu ko. Képp koo xam ne xel mu dal ak ruux gu dund nga bëgg, yal na nu Yàlla boole gi yow defal nu ko. Tabaarakallahu, ci sunu barke kilifa yépp, da ngi leen koy ñaanal, di ko ñaanal sunu bopp, te di leen yëgal rek ni tabarkalla daje bi daje kilifa la, baatu kilifa tax ñu daje fi. Yal na Yàlla rafetal yépp. Te bu loolu passé, ñu may nu, waaw, ñu may nu ci jàmm. Gannaaw ba ñu gërëmee ñëpp, sant ñëpp, xale yeeg mag ñeeg Ilimaan yeeg responsable politique yeeg jeunes yi nga xam ne ñoo nekk Thiès te tuddee seen bopp jeunes tariqa bi di ci jàppale ñëpp, ñu ngi leen di beral ngërëm ñoom itam. Dañuy ñaanal ñëpp nag te di leen xamal ni lu nu doyal mukk ci bëccëg bi ndax dafa rëy ci nun. Lu bëgg nag ci wàllu sago ak wàllu dal ñu dellu rek ci biir kër gi. Te itam ku fi toog te Yàlla dogal bëccëg bi di sa bëccëg, daara ji mi ngi lay ñaan ci wàllu sago, soo mënee toog ba ca kanam nga soog a dem. Ndax itam tabarkalla ñi fi daje ñëpp kenn ku ne yaa fi indi sa morom, ndax bokkoo ak wëllërante ak xaritonte bokk kilifa. Kon nag ñu dem bu jekk bu teey, ñu bañ a xëccoo li nu fi toog ak li nu kilifa gi ñaanal. Bu nu mayul li nu bëgg àdduna ak alaxira, ñaanaat du ko joxe. Waaw, ñaanaat du ko joxe, joxe loxo du ko joxe. Waaw, li war yépp def na ko, yal nañ ko jariñoo ci àdduna, yal nañ ko jariñoo ci alaxira. Ngeen bàyyi ci xel nag, boo amee ba noppi di xëccooti dafay ñaaw. Waaw, mu toog toog bu jëkk, nu wàcc dem ci biir daara ji. Bu ko defee yéen itam ngeen roccee ko bu jëkk dem ci biir daara ji ba ñuy yewente, ñu ñaanalante Yàlla. Fa tabarakallahu, ku ne dellu kër mooy jàmm ci. Loolu rek lañ leen di ñaan. Xaw ma nag daa ngeen nu ko may wala du ngeen nu ko may. Waaw, ngeen jàng fatiha bu sell. Waaw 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 waaw, tabarkalla, wallaay ndeysaan.